Yooyu am nañu xeeti xam-xam yoo xam ne 766 la. Ulama yi xamuñu sax turi xam-xam yooyu ba di xam-xam yi. Daan waxtaane xam-xam boobu gan wet, nan lay jóge nit ak nan la ko nit di sàkkoo ak lu muy jëriñ nit. Mu ne kon bi ñu limee ñi nga xam ne ñoo fi dikk di ay mujaddid, nu wane ne mujaddid nit ku mat sëkk lay doon, day mate zahir, mate baatin, ndax day doon kaamil, te kaamil nañu alkaamilu man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi. Bu fekkee ne ñëw nga fii, ma ganalee la xeeti ñam, ne la lekkal lii waaye lii bu ko laal, nga ànd ak sa ñetti moroom, nga xam ne yow kat xamul lu tax ñu terale ko, nga yem fañ la yemloo. Kii xam ne kat lii dafa am ci biir ay éléments yoo xam ne soo ko lekkee dana la miirloo ba waxtu jot mu faat la te doo ko mën a julli. Lii soo ko jëfandikoo doo xam sa yoonu kër ba mën a ñibbi. Lii soo ko jëfandikoo da ngay nelaw te doo yeewu mukk. Mu xam loolu ba noppi wattandiku ko. Xam na it loo xam ne bu ko defee yooyu yëpp du ko ci fekk, mu jëfandikoo yooyu ñu ko tere woon. Aji ñetteel ji xam yooyu yëpp ba noppi wattandiku ko. Ki gën a mat mooy ki ko xam ba noppi wattandiku ko, ndax teggin yi mu sàmmoonteel ki ko tere, li mu xam-xam lam ci jublu, xam ne dara du ko ca lorit, teggin yi mu ko may gën gee xam ki leen tere, gën gi mu ko gën a xam ñaar ñi moom la leen rawe. Noonu daan dem ba waxtaane mujaddid yi seen jëf ak seeni i'tiqadaat ak seen attitude yi ñu am ci diggante boobu. Mujaddid nag ulama yi xam nañ ko, waxtaane woon nañ ko, ndax xadis wu yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñal. Ulama yi gëstu ko, gis ña nga xam ne ñoo ni mel ba ñu dikkee matal charte ya. Aljalaalu Suyuti wax na ne moom Abdurahman: wa charte fi zalika an tamdi al mia wa huwa ala xayaatihi bayna al fi'a, yushaaru bil ilmi ila maqaamihi wa yansuru sunnata fi kalaamihi, wa an yakuna jaamian li kulli fan, wa an yaumma ilmuhu ahla zaman, wa an yakuna fi xadisin qad rawi min ahli bayti almustafa wa qad qawi, wa kawnuhu fardan huwa almashhuru qad nataqa alxadisu wal jumhuru. Bokk na ci charte bi njëkk mujaddid, 100 at bi bu muy tàmbali na fekk muy dund, nay nit koo xam ne waa jamonoom ñëpp xam nañu ak selluk xam-xamam ak matuk xam-xamam ak wóoruk xam-xamam, nay nit koo xam ne kii ak maandoom soxlawu la wax, nay kok Yàlla day roof ci moom ak cawarte ak yërëm mbindeef yi ak xam nam leen jëriñ, nam leen di jëriñe. Yàlla xiir ko ci, du nit kuy tàyyi, du nit kuy yokkat, day amee jikkoy yonant. Bu jógee ci yoon wi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon ci lay jaar, waaye day sulli sunna, feeñalaat ko, lépp lu ñu rayoon dana ko feeñal. Bu ñu demee ba ci Cheikh Ahmadou Bamba daan waxtaane li mu fekkoon mu suulu te mu sulli leen, ak yi mu fekkoon nit ñi umpale ko, ak yi mu fekkoon ñëwuñu ci réew mi, ak jamono yi mu dikkoon nga xam ne mënul woon a ñàkk ñëw, bu ñëwul woon leneen am, daan ko waxtaane bu soobee Yàlla. Day nekk kook matale na fànni xam-xam yépp ba mu daj, te xam-xam it day matal, day boole xam-xam yi ñi mu jamonoonteel, ba kenn koo ci xam ne kii seytaane nga te da ngaa amee xeetu xam-xam woo mën a naxi nit ñi, wala nga jàddaloo leen, wala ngeen jaaral leen ci yoon wu dul noonu, mu xam na muy wëlbatee loolu le ba xet li bindeef yi wan leen caaxaan yooyu la ak neen gi. Day nekk nit koo xam ne itam ku solo xadis, ku xam isnaad lay doon, waaye nag bokkul ci charte yi ñu daje ne kenn lay doon. Am na ci ulama yi ñoo xam ne ñu ñaar mën na koo doon ba ñett, kon ñu daal di bëgg a mën a considérer Abul Hasan al Ashari ak Ibnu Surayj ñuy ñaari mujaddid. Ñu bëgg kon itam tuddee ne Soxluki ak al Baqillani ak al Israfayini ñu di ay mujaddid, waaye li ëpp doole ci wax yi moo di kenn dong lay doon. Buñ ko seetee, bu ñu dee jël ki gën a siiw, Abul Hasan al Ashari ak al Baqillani la ñuy jël. Amma Limaam al Ghazali, Limaam al Ghazali moom kenn amul sikk sàkka ci ne mooy mujaddid ci téeméeru juróomeel bi. Ba mu fa jógee la mujaddid réer, teewul ci sunna suñ borom ak ni mu jëflante ak jaam ñi, ndax wax nañ ne limuk wàll yi du manque mukk ci jamono, waaye nag nit ñi daañu dem ba melowoo melowoo du ñu it du ñu yeyoo xam ko, suñu borom nëbb ko. Xëy na mujaddid yooyu mën na demee noonu, waaye bi ñuy waxtaane li tàmbalee ci Limaamul Ghazali, xamatuñu benn mujaddid ba ulama yi tudd ba d'accord ci, ba bi ñuy gis nun li nu wóor nu xam ne kii mujaddid la, diggante boobu yépp li fi xew. Mujaddid nag ne woon naa du indi Sharia bu bees ci sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek lay ñëw. Ulama yi, surtout ulama wu alxaqiqa, daje nañ ci ne yonent amul sikki sàkk ci ne ay malaayika yi ñëw ci moom di indi sharia. Waliyu malaaka dina ñëw ci moom. Ulama yi njëkkoon nañoo wuute ci ne ndax waliyu mën na boole dékku malaaka mi di wax ak moom, di janloog moom. Am ci awliya yi ñi nga xam ne xëy na Yàlla wërsëgalewu leen loolu, ñu ne déedéet, waxtu wuy dégg waxam du ko gis, waxtu wu koy gis du wax ak moom, waaye nag mën naa jëriñu ci kalaamam ndax dana ko dégg. Waaye ba tey ñeneen ñi nga xam ne féete nañ leen kaw, nga xam ne ñoom def nañu tajriba bi, maanaam expérience bi, leer na leen ne wali muy Jibril, muy Mikaayil, muy Israil, muy Israfil ak malaaka mu mën a doon, dana ñëw fi moom, wax ak moom, di ko indil ay xeeti xam-xam, di ko digal ay ndigal, di ko tere. Waaye loolu day fekk muy loo xam ne lii day beesal loo wala muy génne secret boo xam ne ci biir diine ji la bokkoon, waaye du loi boo xam ne dafa jógee ci Yàlla directement ñëw ci moom, mu war ko communiquer mbindeef yi. Ndax wàllu yi ci boppam, muy mujaddid, muy ku dul mujaddid, ruuxul qudsi dana ko dëgëral, maanaam dana ko indil ay xeeti xam-xam fu mu bëgg a jàdde wala fu mu bëgg a juume wala fu ñu ko bëgg a laaja loo xam ne li teewlu ko woon, mu leeralal ko ko. Suñu borom dana ko jox ak dégg ci alquran, dégg goo xam ne dana wuuteeg déggu mbindeef yi. Ni nga xam ne Ali ibn Abi Talib nee na: dugal naa sama làmmiñ ci sama biir gémmiñ, junniy bunti xam-xam ubbiku ci man. Bu fekkonte ne giñ naa ci xàqi li ñuy jaamu ak ci warmaam, buñ ma tegaloon njeganaay ma toog ci, danaa atte waa Tawret seen Tawret, atte waa Injil seen Injil, atte waa alquran ji seen alquran, te du ma gàgg mukk. Xam-xam boobu nee na nag jëlewu ko lu dul ci dégg gu ko Yàlla déggloo alquran. Mu ne su fekkoon ne faatixatul kitaab bi rek suñu borom may na ma ndigal, danaa ci chara loo xam ne dana diis 40 gëléem ak juróom-benn, wala ñu ne 40 gëléem mooy riwaaye bu gën a wér. Loolu bu fekkee ne xam-xam la boo xam ne Sidna Ali nee na am na ko, te nee na kat yonent bi amul dara lu ma déey wacc ñeneen jullit ñi, illa an yuutiya Allahu abdahu fahman fi kitaabihi, lu dul mu déggloo ko téere bi. Xam ngeen ne dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba nee na suñu borom firil na ko alxuraan firi goo xam ne ñu njëkk ñu mujj ñëpp yéemu nañ ci te jaaxal na leen. Kon buñ ne mu jaddit wala qutbul xaws, ruuxul qudus dana ko dëgëral te suñu borom dana ko jox ci dégg ci téere Yàlla bi, ndax téere bi maanaa yi ci ñëw du jeex mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal na ko ba tey ne: ma min xarfin min xurufi alqurani illa walaha zahrun wa batnun. Beneen xadis ne: lil batni batnun ila sab'ati abtunin. Nga xam ne xaraf wu ne ci araf alquran wala aaya ju ne ci aaya alquran am na biir am bitti, biir am na penkte, am itam yemuwaay. Biir boobu am na beneen biir, biir boobu am beneen biir, ba muy juróom-ñaari biir. Waxoon naa sànq ne baatu juróom-ñaar dañ koy wax ngir jublu ci bari, jubluwuñ ci lim bi. Mën na mat 30,000 wala 70,000 wala million wala milliard. Loolu lépp ci biir alquran suñ borom denc ko, dencal ko ay xaritam ak ñam ko yéene, ñi nga xam ne sopp na leen, ñu sopp ko, mu di leen ko dikkal ci kaw xikkamam ci jamono bu ko laaj ak jëmm ji ci fu mu toll. Suñ borom fu tax mu gardel ko loolu la di ko ko jox, jéggi ay junniy junniy doomu aadama ci jamono bu nekk. Kon buñ dee gàttal nu waxtaan tuuti ci Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne mooy mujaddid bu njëkk bi. Omar ibn Abdul Aziz nekkoon na ku boole zahir ak baatin, mat ci zahir ak ci baatin, bokk ci ñi nga xam ne awliya yi limaale nañ leen ci ñi doon yonent bi sallallahu taala wa sallam ci zahir ak ci baatin, ndax dafa nekkoon xalifa jullit ñi, maanaam buuru jullit boo xam ne ci dëgg la taxawee, di fekk lu manqué woon ci diine ji, mu di buur bu jub boo xam ne boroom xam-xam lay doon te ku maandu lay doon, day jaar foo xam ne jullit ñëpp ku ci jaar da nga jub, boole ko baatin boo xam ne dafa mat sëkk. Mu di koo xam ne ci kaw maandu zahiram rek taxoon na ni nga xam ne suñu borom jëflante nag moom ci teral ko waxtu woo xamee ne lu ñu loo hadis yoo xam ne waxtaan yoo xam ne dafa mel ne mutawaatir la, ñu ne sàmm yi ñoom ñëpp bokk nañu daje ci pàkk suuf yi ne jamonoom till du song mukk gàtt rey ko ngir maandu gi mu maandu, suñu borom maanduloo rab yépp ñoom itam seen diggante ak seeni morom. Mu di nit koo xam ne suñu borom daf koo jox àdduna ba mu doy sëkk, àdduna dikkal ko, yomb ko, suñu borom notal ko ko, mu won ko gannaaw ngir xam gi mu xam Yàlla ak ni mu xamee ne suñu borom dafa xeeb àdduna ba ba mu ko bindoo ba tey mësu koo gees, mësu koo xool mukk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis dana dox ba fekk gàtt bu dee bu médd, mu ne ndaxam gàtt bi de xanaa borom bëggatu ko, ñu ne ko ñàkk ko bëgg a tax ñu sànni ko fii, mu ne ndaxam Ni ko borom soxlaa dee de, ni suñu borom soxlaa dee àdduna, ni mu bañee addunaa ko raw. Kon Omar ibn Abdul Aziz, mat gi mu mat, xam gi mu xam Yàlla ak teral gi mu ko teral ak fonk gi mu ko fonk, tax na gannaaw noonu la suñu borom def àdduna, mu won ko gannaaw, doonte àdduna dikkal na ko lépp itam. Mu di nit koo xam ne dafa amoon yaram ba waxtu takkee ceinture am day noor ci yaram wi doo ko gis. Waaye bi mu nekkee xalifa, ragal gi mu ragal Yàlla, xam ne bépp nit boo xam ne bii dox nga ba fakkatalu ci yoon, mu jàpp ne yoon woowu moo ko waroon a maasale leeral ko ba dara du fa fakkatalu, dana jàpp ne suñu borom dana ko jàppee ba seet fayante ko moom yemal xiyaam. Mu jàpp ne lépp lu am.